Ñoo ko baay Maajoor Sall Biige Mbaar ndeyo ci ndanga.
Bu lekkul ma ngay naan Maajoor Sall Biige Mbaar.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur AMTV, ñoo ngi jéggalu nag si dog-dog bi ci am léegi, problème mu technique la rek. Kon ni ma ko waxee woon, ñoo ngi fi suñu émission Li fi ne. Li fi ne nag di waxtaanee li ne si biir Sénégal, li ne si société bi, li ne si jikko yi, ñu war si waxtaan, seet lu baax ñu jël, lu bon ñu dindi. May jox Alaaji Baba Ndiémé Dieng Pape Omar mu daal di nuyoo.
Ah, salaamaaleykum Oumy, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi nuyu aussi téléspectateur AMTV yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan yëpp. Di nuyu suñu président directeur général di Djibi Diop, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi. Ah, comme ni nga ko waxee nag, xam nga li fi nekk moom dafa naa émission la boo xam ni à chaque fois soo xëyee yéen a koy xaar. Ndax damay wax à chaque fois que ni télévision yeete la rek ak waxtaan. Ñu nekk fi rek pour indi tey beneen mbir teg ko ci table ji waxtaane ko man ak suma jigéen Oumou Diallo.
Dëgg la, merci beaucoup Alaaji Baba Ndiémé. Toujours ni ma la koy waxee rek, say dugg moom macha allah. Macha allah, yàlla nu yàlla lafal cat. Tey nag li fi ne ñëw ñuy waxtaane mbiru kujje. Ndax kujje si biir Sénégal dañ ko fay fekk. Ndax ñun ñi ñëpp ku si amul, ñi si amul doomu baay barewul. Même su dee yow sa yaa amul wujj directement, am na lu ñuy wax wujju peccorgo. Loolu yëpp dugg si cadre kujje. Te lëmbe na Sénégal, yëngal na Sénégal, lu ne dina ko indi. Kujje nag am na kujje yu rafet, am na kujje yu ñaaw. Waaye ba ko mag ñi daan def bu njëkk da daan rafet.
Dëgg la.
Te jamono dox na di dox ba léegi kujje lu ne lañ siy gis. Lu ne jigéen ñi ngi koy defante seen biir, lu ne xale yi ngi koy dund si seeni biir, te loolu jaaduwul. Ñu war si teg nag, teg si ba jam si baaraamu tuuma, war si xool nuñ ko war a doxalee, surtout suñu doom yi ñëw. Ndax pratiquement ñun suñuy wàll wéy na, mais xale yi ñëw di dugg si wujj, ñu xam lan mooy kujje, naka lañ si war a duggee ak naka lañ si war a defee. Ndax nit ki nga nekk sa borom kër, l'islam moo njëkk ni jigéen góor may nañ ko ba mu takk ñeenti jabar. Wëlbatiku ne si ñeenti su demee ba gis keneen ku mu bëgg, may nañ ko sax si ñeenti yi mu tànn si kenn, wàcc ko, jëlal keneen, jëlaat keneen si biti muy doon ñeenteel. Kon ñu war a xam ni li ñu yàlla teg la ñun jullit yi, ñu war koo nangu, war ko doxalee ci na mu gën a rafetee. Ndax gis nañ fi kujje yu rafet, kujje yu rafet tabaarkalla macha allah. Mais léegi li ñuy gis doy na waar baaba.
Waaw Oumou, defe naa ni duggati nga fa am solo. Mais damay wax ni suite logique la rek par rapport ak semaine bi ñu nekk.
Dëgg la.
Ak weer bi ñu nekk sax muy weeru jigéen ñi.
Dëgg la.
Ndax defe naa ni ay bés a ngi nii, li ñuy waxtaane mooy jigéen.
Dëgg la.
Parce que dafa nekk weer woo xam ne dañ leen ko jagleel. Ñu war leen waxtaane, wax ñëw nañ ci seen àq ak seen ay yelleef.
Dëgg la.
Ñëw nañ ci seen ay droit, ñëw nañ ci seen ay lépp. Am na rubrique bu am solo boo xam ne defe naa ko ci la matinale di wax ndax jigéen xam na boppam.
Dëgg la.
Defe naa ne tey suñu ñëwee di indi kuje dootuñu suite logique lay doon, ñooy ba tey ci jigéen ñi.
Dëgg la.
Wax nga ko, kuje nekk loo xam ni wax dëgg yàlla Sénégal daf ko baaxoo. Waaye itam yàlla def ñun ñëpp ñu nekk ay jullit, bokk ci diine joo xam ne diine islam la. Bi mu ñëwee daganal na polygamie lii nga xam ne mooy indi wujje, mais daf ko réglementé.
Dëgg la, daf ko réglementé.
Gis nañ ni bu njëkk ay jigéen daan na nekk ci kër di wujje. Waaye daan nañ mat 10, daan nañ mat fukk ak nangam, daan nañ mat sax 40, parce que amuloon dara loo xam ne moo koy réglementé.
Dëgg la.
Pratiquement jigéen ñi nekkoon rek ay objet sexuel seen diggante ak góor ñi, bu teg wax baal ma ci kàddu ko su ma ko mënee waxee noonu. Waaye bi diine islam ñëwee daf ko réglementé pour wan jigéen rek fa nga xam ni fa la ko teg.
Dëgg la.
Kon jigéen bu fekkee ni yàlla daf ko sédde loolu, mu sédde ko sëy, mais yàlla bi nga xam ne moo ñu bind, bind góor bind jigéen, moo ñu gën a xam.
Dëgg la.
Moo ñu gën a xam. Xam na ni jigéen bu baax boo amee benn borom kër mën naa nekk ak moom ba dee du soxla beneen góor.
Wallaahi
Loolu itam lu leen yàlla defal la, yàlla moo leen ko mooñaale, yàlla moo leen ko bindee. Mais yàlla itam moo ñu bindee ñun góor, bu la am nga benn soxna tey, mais lu mu baax baax sa xel mën a nekk ci beneen.
Dëgg la.
Yàlla nag comme moom daf ñoo bind te du ñu tooñ, mu réglementé ko. Mu jox góor mu am sañ-sañu, bu dee jullit la mu am ñeenti soxna.
Dëgg la.
Wax nga léegi sax ni léeg-léeg soo demee ba gis keneen te sa xel nekk ci, xam nga jaam amatul, fekkoon ni jaam am na ba léegi sax mën nga jëlub jaam mu nekk ab taara.
Dëgg la. Waaw.
Comme jaam amatul, am nga sañ-sañu wàññi kenn indi keneen. Loolu parce que bëgguñoo tooñ, parce que bëggul itam def ci ñun loolu ba pare du ñu am fenn fu nu jaar ba mën a dund ak soxna boo xam ne bëgg nañ ko, fekk ay soxna mat na.
Dëgg la. Dëgg la.
Te bëgguñu tooñ moo tax mu daganal ko.
Dëgg la.
Mais du bañ jigéen moo tax mu teg ko.
Déedéet.
Du xeeb ko moo tax mu teg ko.
Déedéet.
Non, moom daf ko bind te xam na ko, bind góor itam te xam na ko te du tooñ kenn.
Dëgg la.
Kon kenn ku ci nekk mu teg ci yow loo xam ne yaakaar na ne attan nga ko, mën nga ko dund.
Dëgg la.
Defar ci sa àdduna, defar ci sa àllaaxira.
Dëgg la.
Kon jigéen ñi Sénégal bu ñu demee tey ñu nekk ci weeru jigéen ñi. Jigéen ñi di xeex seen ak seen ay yelleef ni ma ko waxee, waaye ñu gis ni violence faite aux femmes toujours bu jot dañ koy wax.
Dëgg la.
Mais dañuy wax violence faite aux femmes par les hommes.
Mais damay faral di ci indi lu am solo ni nañuy wax ni violence faite aux femmes par les femmes.
Dëgg la.
Am na ñu gis barki Dembo Ndiaye, ñoo ngi dégg ci rajo bi ñun ñëpp ñuy wax benn jigéen bu matt làmmiñu wujjam, dagg ko sànni teg ko fële. Yu ko jiite mën nañu jël ay exemple yu dul jeex du xaaj, yoo xam ne ay jigéen la yoo xam ne dañu violenté seen ay moroomu jigéen, ñoo koy defante ci seen biir, te defe naa ne loolu rafetul.
Ñoo koy defante, ñun jigéen ñi ñoo koy defante suñu biir. Dëgg la, dëgg la.
Kon umu dafay jaadu bu ñu nekkee ci weeru jigéen ñi, tagg leen, way leen, gërëm leen, def leen lépp it, ñu waxtaan ak ñoom, su ko defee ñu xam ne am na loo xam ni waru leen.
Dëgg la. Ñu delloo si suñu xel. Dëgg la.
Góor gi nga xam ne moo nekk seen nawle nekk ak ñoom, ñu bañ a def loo xam daf leen koy yeb wala mu leen koy xeebe.
Dëgg la, dëgg la.
Jigéen mooy société, jigéen mooy àdduna.
Dëgg la, dëgg la.
Bokk jëkkër du dara. Olof sax dafay lépp ni mooy bokk wërsëg.
Bokk wërsëg, waaw.
Mais gën na yaatu bokk wërsëg, dama ne sax mooy bokk musiba, parce que tamit mooy li leen Yàlla boole.
Dëgg la.
Tey jii ma indi la benn exemple lu tax ma ne bokk musiba la sax. Tey jii par exemple bu ñu demoon ci benn famille polygame, ñu gis ku góor ki am mara détail feeru mel ni sida, mais dañuy gis ni su ko waxulee denc ko ak moom, mën na ci wàllu soxnaam, soxnaam wàllu ko beneen soxna, soxnaam wàllu ko beneen soxna.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon ni ñuy bokk xéewal, bokk di wërsëg, ni ñuy bokk sax musiba.
Dëgg la.
Li ñu bokk moo sori.
Dëgg la.
Ab xam nga bokk boolu ndab rek sax ak bokk la, bokk kër ak bokk la, bokk benn néeg bokk la, mais bokk benn intimité ci su ma ko mënee leen Yàlla boole.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Loolu rek buñ ci tenir compte daañu xam ne ñoom leen Yàlla boole lu rëy la, ñu ànd rafetal ko.
Dëgg la.
Buñ ko rafetalee dinañ ànd ak seen borom kër ci àndin bu rafet, doomi tey juddoo daañu ànd ci àndin bu rafet, ñoom ñëpp ñu bokk am àdduna ju neex, am àllaaxira ju neex.
Dëgg la. Gis nga baaba sax ñun jigéen ñi, sama mbokk jigéen ñi na ngeen ma baal, waaye dafa fekk rek lu xew faaw ñu teg si baaraamu tuuma.
Voilà.
Nit ki su dee toujours dañu naan yaa am dëgg, soo tooñee dañu war a nangu ne dañoo war a tooñ.
Dëgg la.
Ndax kujje su amee problème rek à 90% si kujje su amee problème ñun jigéen ñi ñoo ko indi. Ndax fii Sénégal ku fi amul doomu baay dañ koy wàññi.
Dëgg la.
Ni ma ko wax sànq sama introduction, ku fi amul doomu baay it am nga doomu baay boo xam te seen ñaari baay yee bokk ndey ak baay, seen ñaari yaay yi nekkoon si biir kër gi nekk ay wujju peccor ko. Yooyu sax boobu kujjee moo gën a metteeti. Ñun jigéen ñi war nañu xoolaat suñu bopp. War nañu xoolaat suñu bopp bu baax.
Dëgg la.
Ndax li ñuy wax kujje, kujje bokk wërsëg la. Ba pare yenn yi sax munoo jël góor nga ne moom nga bëgg. Yàlla dogal mu def la mu mën, jéem lu mu mën mu def lu mu munul mu jéem. Ñëw ba fekk la say biiri way jur, say biiri nawle, sagal la def si yow la mu war a def si yow, ñu may la ko nga dem ci kër ga. Te baaba dafa am loo xamante ni day am. Jigéen ñi fi gën a mën a créer problème mooy yow dem nga ba waxtaan ak sa jëkkër ngeen di dem def certificat de mariage. Da ngay dem ñu si mu signé polygamie. Yaa ko nangu signé certificat de mariage bi polygamie.
Yaa ko nangu.
Tey nga xëy suba sa jëkkër takkal la wujju,
Nga ne du ci dal.
nga ne du ca dal, ne jàmm jeex na, doo may sa jëkkër jàmm bëccëg, doo ko may guddi. Déjà sax xam nga luy waral sax góor ñi di takk ñaareel lu si ëpp ñàkk jàmm sa seen aawa.
Waaw, dina koy indi.
Ndax góor dina nekk ak jigéen mu nekk sa aawa, yow nga yaakaar ni sa jëkkër bu dul yow dootul doon keneen. Ci teg ko yenn coono yu kenn xamul, ba sa jëkkër wëlbatiku am ku mu romb kaf ak moom rek gis fa tuuti jàmm, Yàlla di dox ba mu dem takk ka.
Gis feneen.
Su ko booba defee nag yow nga daal di jóg bëgg a rey sa bopp, fekk c'est trop tard.
Fekk c'est trop tard.
Ñu nit jigéen ñi war nañu xoolaat suñu bopp. Suñu yoree suñuy jëkkër, même su dee dafa signé polygamie te ñu nekk fa ñun benn ba léegi, war na am comportement bu ñu war a am suñu jëkkër. Li ma doon wax rek, doon seen yaay, doon ay sangam, di ko dalal, di wax ak moom wax ju neex, di ko defal yu baax yu neex.
Dëgg la.
Ndax góor yi dañ ko war a may jàmm. Ndax mënul xëy suba nekk sa service ba, liggéey ni muy mettee, coono ni muy nekkee mettee, surtout nag mu am responsabilité. Su amee responsabilité lu te mi ngi si jéem di góorgóorlu ngir liggéey bi bañ a am benn faay, mu ñëw sa kër ga dalal ba sax da du doon dalalu, du doon dalalu jàmm. Kooku loo leen bëgg mu def? Nañu wax dëgg ñun jigéen ñi, nañu góorgóorlu xoolaat suñu bopp.
Dëgg la. Dëgg.
Sànniwu ma leen xeer ne, mais faaw ñu waxtaanee ko ngir ñu seet jéem a soppi tuuti suñuy jikko.
Non, da ngeen di waxtaan, da ngeen di ah.
Ndax suñu yaay yi def ñu woon lii, suñu yaay yi ni ñu doon sëyee ñun sëyeewuñ ko.
Dëgg la.
Nañu war nañu mën a góorgóorlu xool nu ñuy téye suñu jëkkër yi.
Umu, dugg nga fu am solo. Defe naa ni da ngay dalal aawo yi, da ngay waxtaan ak aawo yi pour que itam ñu dal, ñu xam ni wax dëgg Yàlla wujjee du dara.
Dëgg la, dëgg la,
Te dañu wax ñu ne jigéen kër goo gis rek waxande la, ñu ne jigéen moo koy tijji.
dëgg la, dëgg la,
Mais dama yaakaar ne ku tijji sa waxande la, boo sañoon da ngay fekk mu tegle.
dëgg la,
Kon kay su fekkee ne Yàlla dafa la boole ak sa borom kër, Yàlla boole seen ay wërsëg, ngeen di tëb ko daanu ba mu man dara, mu indi keneen teg, da nga war a sant Yàlla.
dëgg la,
Boo sante Yàlla xam ne yow kat sa borom kër bii nga àndal ibbi nga ko ba tal na am keneen, su ko defee xéewal dugg si ngeen bokk dund.
dëgg la,
Léeg-léeg nag dafa am wax boo xam ni dañ koy faral di wax ba aawa yi dégg ko di ko wax, te fekk na man dama jàpp ne wax bu yàqu la.
dëgg la,
Léeg-léeg nga dégg ku jigéen ne ah man ba dara du dara, man maa fi nekkoon.
Mais loolu bu fekkee ni jigéen daf koy siyaale, bu fekkee ni jigéen daf koy bàyyi xel, du gaaw a accepté wujj.
Dëgg la.
Ba dara dul dara, jigéen a fi nekkoon, may wax dëgg Yàlla, jabar nekku fi woon. Ba dara dul dara, ki fi nekkoon jigéen la, waaye nag tuddul woon jabar.
Dëgg la.
Xam nga kan ban jigéen moo fi nekkoon? Ki nga xam ni da nga nekk ndoxum kese ci biiram. Mu ëmb la 9 weer.
Dëgg la.
Nga xëy juddu, bi nga juddoo moom moo xotti sëram ngemb la.
Dëgg la.
Di tëbëk yow ak a daanu. Bay jël sa alal boole ko ak alalam, dem joxe la can, joxe la may gu jëkk, takk jabar indi ci biir kër gi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais kooku moo fi nekkoon ba dara du dara. Yow mi nga xamee ne yaay awo bi ngay laata ñëw, lu gàtt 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 fi nga fekk can xanaa ak wér-gi-yaram.
Dëgg la.
Kon yow fekk nga fi dara.
Dëgg la.
Fekkoon nga fi mbëggeel, fekkoon nga fi wér-gi-yaram, fekkoon nga fi alal, fekk nga fi dara.
Waaw, am na lu mu fi fekk. Am na lu mu fi fekk.
Bi nga ñëwee ba fekk fi dara nag, dara jooju dem ba war a doon dara rek jur leneen, da nga war a sant Yàlla.
Dolli sant Yàlla, waaw.
Dolli sant Yàlla, mais waroon ni rek man maa ko war a jël, maa ko war a àkki moom.
Dëgg la.
Te umu ñun am nañu ay référence yoo xam ni jàngal nañ ñu lu nekk.
Dëgg la.
Gis nga jigéen ñi am nañu référence yoo xam ne jàngal na leen wujje. Soxna Umu, di ngay dégg Maam Jaara Buso, ku nekk xam na ko.
Dëgg la.
Di ngay dégg Yaay Maam Borom Touba.
Yaay Maam Borom Touba.
Di ngay dégg Soxna Anta Ndiaye, di ngay dégg Soxna Faati Xari Diop.
Dëgg la.
Nga xam ne mooy yaayi Maam Cerno. Dama leen nettali benn histoire boo xam ne li tax jigéen war a ànd ak borom këram, yéene ko jàmm, yéene ko itam mu am xéewal, te xam ne xéewal bu ñëwee ñoom ñoo koy bokk. Xam nga Maam Borom Touba nekkul taawu yaayam.
Dëgg la.
Maam Borom Touba am na mag. Daanaka wax magi mag. Muy Maam Cerno.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaayam itam, ñu jégal ma ci wax ji, jiituwul ca kër ga, muy Maam Jaara.
Dëgg la.
Am na ku jiitu woon ca kër ga, ñu ko wax Maam Anta Ndiaye Mbàkke.
Dëgg la. Dëgg la.
Gis nga Maam Anta Ndiaye Mbàkke moom dafa nekkul woon, mag ñi nag Yàlla daaw leen boole ak n'importe quel jigéen.
Dëgg la.
Dafa nekk soxna ci kër gi, waaye mu gis ni ci néegu borom këram bu guddi jotee dana am leer boo xam ne dafiy jógee.
Dëgg la.
Su bët set jotee mu dellusiwaat. Mu ne ah, lii de xam naa ne lu baax la lu war a juddoo ci kër gi.
Dëgg la.
Maam Anta Ndiaye nekk ak Maam Momar Anta Sali ci kër gi, bañ fa nekkee at ba lu yàgg amul bant.
Dëgg la.
Mu ne ah, ku baax kii nar a juddoo ci kër gi de, man juruma ko waaye duma ko ñaane sama bopp.
Dëgg la.
Daal di sol dàllam dem naawel, fekki astawaala mi nga xam ne moo jur Maam Jaara Buso.
Dëgg la.
Bàjjan la ci moom.
Dëgg la.
Mu ne ko Maam Jaara mii nga xam ne mokkal na alxuraan, jigéen ju baax la, moom laa bëgg nga jox ma ko, ma yóbbu ko sama kër. Mu ne ko nga doyee ko lan? Mu nga may ko Maam Momar Anta Sali mu ma jàppale ci liggéey.
Macha Allah, macha Allah.
Noonu Maam Astawaalo ni ko man sa bàjjan du ma jël sama doom dugal ko ci kër ba pare jëlaat beneen doom di ko ci dugal.
Dëgg la.
Mu ne ko man maa ko ut si, comme maa ko ut si nag maa ko bëgg. Kon soo ma joxee dinaa nekk ak moom nekk bu rafet.
Dëgg la, dëgg la.
Maam sa Astawaalo ni ko de comme dëgg la ci yow, du ma may jigéen jabar, demal nga wax Maam Anta Sali su ñëwee ma may ko soxna.
Dëgg la.
Wax nañu Maam Anta Ndiaye moo tekki la mu tànkam jox ko bàjjanam ni ko maa ko def ci alal ji.
Dëgg la.
Mu ni ko doyul, mu tekki beneen la mu antam ni ko maa ko def ci alal Maam Momar Anta Sali dem, ñu doog ko may Soxna Jaara mu ñëw ci biir kër gi.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Bi Soxna Jaara ñëwee ci biir kër gi tamit ni ngor gi ñu ma lebal dama leen koy fay.
Dëgg la.
Wàcce leen lépp, mooy togg, mooy wal, mooy soq, mooy def.
Wallaahi, wallaahi.
Wàcce leen lépp, ñu nekk nekk bu rafet.
Dëgg la.
Mais fi ma bëgg a jëm mooy yéene bu rafet bi nga xam ne Maam Anta Ndiaye amoon na ko.
Dëgg la.
Amoon ko ci wujjëm.
Dëgg la.
Yàlla daf ko ko fay.
Dëgg la.
Ndax Maam Mor Jaara gane àdduna terewul leer ngay ñëw.
Dëgg la.
Bi borom Touba ganee àdduna nag, leer ga dikkatul nag, ci la Maam Anta Ndiaye ne ah, kon kii lañ doon xaar.
Dëgg la.
Waaye gis nga Yàlla dafa maanu. Yàlla daal di fay Maam Anta Ndiaye, may ko doom ju ñuy wax Cheikh Anta, muy rakk Serigne Touba.
Dëgg la.
Bi Serigne Touba gane àdduna ba pare, Maam Anta Ndiaye Yàlla may na ko doom ju ñuy wax Maam Cheikh Anta Mbacké.
Dëgg la.
Ku tudd Serigne Touba tey tudd Cheikh Anta.
Dëgg la.
Ku tudd Màggalu Touba tey tudd Màggalu Daaru Salaam.
Dëgg la, dëgg la.
Maam Faati Diop tamit noonu la demee woon. Kon defe naa ne yooyu ay royukaay yu am solo.
Dëgg la.
Loo xam ne lii yéene Yàlla daf koy delloo borom.
Dëgg la.
Kon jigéen bu fekkee ne Yàlla daf la boole ak moom ngeen nekk ci biir kër gi di wujje, ne kenn ku ci nekk yéene sa morom jàmm.
Dëgg la, dafa am solo.
Dafa am solo. Boo leen amee jàmm, seen borom kër day am jàmm.
Dëgg la.
Njaboot gi am jàmm. Te nag ku dëkkee jàmbaarloo da nga xam ne lu jàmm jàmm ko gën de.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Gis nga baaba, foofu nga dugg nag, li ma si jàngat gi ma si jëlee mooy aawo si biiri kër, comportement am.
Comportement, très bien.
Moom nga indi. Parce que nee na nu uude nu mu la gisale rek la lay ëwalee.
Dëgg la.
Su dee Yàlla dogal na sa jëkkër indil la ab ñaareel, yow aawo bi si sa comportement mooy définir sa nekkin ak sa ñaareel.
Lu am solo nga wax.
Parce que su dee yow sa jëkkër indil na la ab ñaareel, te ba mu koy takk du woon xeex. Du woon xeex.
Surtout, surtout.
Parce que am na góor ñoo xam ne suñuy takk ñaareel xeex lañ si wut, suñuy takki jabar xeex lañ si wut, xeex seen aawa, ndax comportement bi xëy na amuñu la ñu bëgg sa moom. Moo tax jigéen toujours rek war nga fexe doon sa yaayu jëkkër. Li ma doon wax rek, daf ni Sayyidatuna Khadija, doon sa yaayu jëkkër am na solo, dalal sa jëkkër. Yàlla su dogalee nag mu dem indi jabar ñaareel indil la ka, yow yaa war a tracé yoon bi ngeen war a jaar, maanaam ligne bi. Parce que su dee yow sa jëkkër ñëw na la takkal ñaareel, Ñu ne nga mer. Ku nu takkal wujj di nga mer, d'accord na.
Dëgg la.
Di nga gis jëkkër joo xamante ni ñu si ëpp na dañuy ñëw jox la takku dënn. Nga mer, continuer sa mer. Ñuy àdduna di dox di dox ba ñu ne sa ñaareel danay nuyu si, nga ne bu ma nuyu si.
Bëgguma ko xam.
Ëppoo ko fulla nag.
Dëgg la.
Dañ ko dul ëpp fulla. Dañ ko dul ëpp fulla, day toog fa mu toog, terewul di sëy sëy bi, gérer jëkkëram. Nga gérer sa jëkkër. Mais yow su dee dañ ne sa jëkkër takk na, xëy na di nga am xol bu jóg. Ndax jamono ji foofu la ñu toll. Kun si takkal ñaareel, sa xol dina jóg tuuti.
Jamono yëpp sax.
Mais nga delloo si sa xel. Soo demee ba sa xol nag giif, nga delloo si, xoolaat sa bopp. Seet soo amee ay doomi baay, nga ne man kat am naa ay doomi baay, lu tax may xañ samay doom ay doomi baay?
Dëgg la.
Su loolu weesoo, nga wëlbatiku daal di ne kat lii gannaaw Yàlla dogal na ko te man dama bëgg sama jëkkër. Danaa toog jàppale ko si jabaram. Su sa wujj ñëwee ni da lay nuyu si, nga nangu nuyu si bi. Te bañ si indi benn coow, benn propagande. Xam nooy demee ak sa wujj, xam noo ko dalalee. Ubbil ko sa xol, yaatal ko. Su dee kan ka seqal gor la, dana xam bu baax li nga ko wan. Ndax dafa am xale bu tuuti ndeysaan bu dëkk fii jëppal. Yàlla dafa dogal muy bu muy sëy jëkkëram, jëkkër ji ñoom ñaar ñëpp étudiant lañu. Ñu sëy, génn école normale, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk professeur. Jëkkëram borom tur bu mag la fii Ndakaaru. Xale bi nekk si sëy ba, ba mu sëy ak jëkkër ji ay 2 at, 3 at, jëkkër ji takkal ko wujj. Gis nga keroog ba ko jëkkër ji di takkal wujj, yëg na ko de. Dafa xëy suba muy dimanche, mu daal di dem yendu ji kër magam. Ba mu yendoo kër magam, mu toog ba 5 heures, waxul dara mag ji de. Toog ba 5 heures rek di jooy. Mag ji ni ko: "Waaw yow, looy jooy soxna si?" Mu ne ko: "Diw de tey lañ koy may jabar. Ñu ngi koy may jabar heure bi." Mu ne ko: "Kañ nga ko yëg?" Mu ne ko: "Yàgg na." "Yow lu tax waxoo dara?" Mu ne ko: "Dara," di jooy. Mu nekk si sëy ba. Yàlla def ko mu fekk si xawoon na metti. Terewul mu toog sa sëy ba rek di góorgóorlu. Nekk si sëy ba, nekk si sëy ba, nekk si sëy ba. Ba Yàlla weddi si sëy boobu diggante jëkkëram ak soxna soos.
Ñaareel.
Terewul gis nga doomu ñaareel boobu. Yàlla dafa dogal mu feebar. Yaay ji feebar. Xale bi, bi muy am 6 weer, ñu indil ko aawo bi. Man su ma demaan sa kër ga gis ndaw si ni mu u bootee doomu ñaareel bi. Boobu sëy bi tasul de.
Dëgg la.
Daf ma def samay xol bi da daan sedd, ma ni kii moo ma mën.
Te yaa ngi wax ni intellectuel la.
Intellectuel la, mais noonu la jëlee, da ngay ñëw fekk mu boot doomu ñaareel bi. Di toppatoo, di toppatoo ba ñaareel bi sax dafa mujjoon dem France faju ji. Xale bi aaw bi lay wax yaay, xamul yaayam. Bi yaay su yaayam ñëwee mujj gi tànta la koy wax.
Dëgg la.
Xam nga ni kooku dimbali na jëkkëram si kuje.
Bu baax.
Ñuy dem di dem ba sëy boobu Yàlla weddi. Yi jëkkër ji takkalaat ko ñaareel. Beneen jabar. Ba mu ko takkalee it, moom it mu toog rek fa mu toog. Bés mu ne naa ko gunge ñu dem si benn dëju ndijaay wujj ba. Si yoon bi mu ne ma: "Man de kii diw takk na ko, waaye ba mu ñëwee defal na ma lii, indil na ma lii, def na ma nii, defal nii. Waaye léeg-léeg daf may woo téléphone sax. Li muy woote dafa bari." Ma ne ko: "Déet, du nii." Ma ne ko: "Kii nag, kaay ma yëgal la dara. Nii mu la wan nii, ëppale woo ko dara de. Am na nu mu ñëwee comporté woo ak yow. Soo naqaree diggante bi rek, diggante bi naqari."
Dëgg la.
Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Na nga defoon fële rek defaat ko." Ñu nekk ñoom ñaar, tabaarkalla macha Allah, ba barki démb la ndaw si am na ñaareelu doomam. Ñu ne tëf tuddee ko ko. Jëkkëram si boppam moo toog si kanamu sëriñ ya toogoon sa tudd ba yëpp. Gërëm gu ne gërëm na ko ko.
Dëgg la.
Ñaareel bi gërëm aawoom, gërëm gu rafet. Xale yi noonu la ñu war a royee, noonu la ñu war a sëyee.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que góor bu am ñaari jabar, mayu leen ko jàmm, dadul xam lu muy def si société bi. Day génn dem wuti beneen.
Dëgg la.
Góor jàmm rek la bëgg. Ñun jigéen ñi nañu may jàmm suñu jëkkër yi. Nañu may jàmm suñu jëkkër yi. Su Yàlla dogalee ni indil nañ nu wujj, na dana metti, mais nañ ko muñ. Jàppaleen, jàppale leen. Ndax koo mënut a bakkan, faaw nga muñ.
Da ngay ànd ak moom, ànd.
Faaw nga muñ. Te jigéen keroog bañ la takkee, lu lay njëkk a wax muñal.
Muñal.
Félicitation, muñal. Nga xam ni sëy neexul.
Neexul, dëgg.
Mais il faut ñu wasul si ak aji Alaaji Baaba.
Waaw, xam nga, Oumou, li nga indi dafa am jàngat bu rëy bu ma ci def. Moo di d'abord jigéen bu ñu ko takkalee wujj, li mu war a jëkk a def mooy seet ñu rafet xel.
Dëgg la.
Ñu rafet xalaat. Muy waxtaan ak ñoom.
Dëgg la.
Xam nga tey yaa ngi wax ni bi ngeen àndee, xam naa am na chance mu daje ak soxna daara su mel ni yow. Yaa ngi wax am na sax bëggoon na changer comportement. Di wax ni wujj bi daf koy téléphoné yu bari, nga delloosi ko. Loolu nag moo jafe léegi.
Dëgg la.
Da ngay gis bu ñu la takkalee wujj, yow da nga dof dof gu day ni doo xàmmee ñiy ñëw di reetaan.
Dëgg la, dëgg la.
Ñi lay jege si ak ñi lay yàqal si doo leen xàmmee.
Dëgg la, dëgg la.
Ñooy ñëw toog ak yow ni la bul ñàkk fayda, Bu ko xam, bu ko faale, kii daf lay yab. Def nii ba pare ñoom ñooy gën a dem toogi ji la.
Dëgg la. Dëgg la.
Ah, moom kat bañ ko takkalee wujju daanaka dof na. Kii mbaadu dof, kii mooy kan, mooy kan ba du am wujju, te fekk ne bu nu ñëwee yow lañ lay won ak lañ wax du doon benn.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Te gis nga bu sa jëkkër takkee soxna, beneen soxna muy ñaar muy ñett wala lu mu mën a doon, di céetal, gis nga lu mu metti metti muñal. Damay wax ni céetal tàkku tàkku mbopp la. Xam nga mbopp?
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mbopp xam nga ko?
Déedéet.
Mooy ñax mu oyof moomu nekk ci àll bi, boo ko taalee di def jëppët, mais jëppët jëppët bëpp.
Waaw.
Céetal tàkku tàkku mbopp la, am na jëppët rek waaye bëpp lay mujjee def.
Dégg nee nañu sëy sa 40 guddi la.
C'est ça, bu fa amee ay amati fa ay amati fa ay, léegi mu nekk jabar comme yow, ngeen yem kem.
Sëy 40 guddi la. Dëgg la.
Mais nag léeg-léeg sax ñu ne dañuy takk jabar ba pare jàng moo tax jigéen ñi di wujje. Ma ne waa dinay am, waaye jàng itam baatu olof la boo xam ne cosaan ba jàngul woon.
Dëgg la.
Jàng dafa am lu jàng dafa juboon xoj, mu am nag lu ko bëmax wala lu ko ñoddi, mu am fu mu féete. Yow mi nga xam ne yow yaay aawo, bu fekkee ni sa jëkkër dafa la takkal wujj, ba mu la takkalee wujj, mais nag ni nga baat bu am solo, mu takkal wujj fekk xeex tax ko woon a jug. Loolu itam damay wax sama mbokku góor yi ni leen ku am lu la naqari ci sa jabar bu ko faje jabar, ndax jigéen june, mais nag jigéen june am na loo xam ne bu lor rek waa, mais du
Dëgg la. Dëgg la. Bari na ci nag. Bari na ci ne moom leen loolu rek ngeen di fajee mer. Loolu daal la mer daal moom loolu ngay fajee rek takk jabar.
umu d'accord ma ci. Xam nga lu tax?
Ah.
Mooy li neex yëpp dajewul.
Déedéet.
Amul ci benn jigéen boo xam ni li nga bëgg ci jigéen yëpp mu ngi ci moom.
Déedéet.
Tey soo demoon marché, lépp lu fa neex nga jënd ko, boo ñëwee ci loo ko def, boo ko yekkee kenn du ko lekk.
Nul n'est parfait, wax nga dëgg.
Kenn parfait wu.
Dëgg la.
Kon bu fekkee ne da nga xeexe sa jabar parce que takkali ko jabar, di nga gis ci jabar ji nga mujj a takk loo xam ne sa jabar ji ko gën la fopp.
Dëgg la.
Kon di nga takk di takk di takk ba ilaa ma doo mas a dajeek la neex.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga polygamie fan laa ko bëggee? Mooy dama gisoon sama aawa bëgg ko, am naa lu ma ko yore, takk naa ko. Gis naa keneen koo xam ne bëgg naa ko, mën naa ko yor te ab jullit laa, du ma kaf ak moom, dama koy takk parce que am naa ci sañ-sañ.
Dëgg la.
Dama bëgg góor bi takk jabar mu dem ci boobu logique, mais bañ ko xeexee.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais jigéen bi itam bu fekkee ni takk nañu wujj ba mu xas a ñëw ba pare, li ma doon dellusiwaat ci li ma doon wax léegi, ni na am benn comportement boo xam ni lu ko mën a naqari balaa yàgg mu jeex tàkk.
Dëgg la.
Bu mu ko xeexee, bu mu ci xuloo, bu mu ci mer, bu mu bëmax jabaram, bu mu bëmax jëkkëram ba muy jeng.
Dëgg la.
Li tax ma indi baatu jeng moo di da ngay gis koo xam ne kii jëkkëram daf koy takkal wujj, dootu ko defal lu neex, dëkk di ko saaga, dëkk di ko xas, lu mu ko xamaloon ci lu bon dana ko wax, dana ko wax, lu mu ko dencaloon ci musiba dana ko génne.
Dëgg la. Wallaahi dëgg la, loolu la ñuy def ñun.
Mais da ngay dem ba sa jëkkër boobu daf lay ragal, mais nag ku la ragal nag daw la.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais fekk na ki la ñu takk moom yaa ngi defar céetam, parce que yow ba ma ko sa jëkkër kële nag may nga ko temps, moom mu ngay cuuraay, mu ngay roof ganaar, mu ngay wax ju neex, mais il ala kulli ànd sa jëkkër dina jàng jëm ci moom.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Fekk na yow yaa dàq sa jëkkër, kële ñoo di jëkkëram, kan mooy perte?
Dëgg la. Dëgg la.
Yow. Neel dégg, neel dégg, xam ne itam góor dëgg la, bëgg na fii, bëgg na fële, mais xool lu ca jëkk daf cay të.
Dëgg la. Dëgg la.
Gis nga ki ngay jëkk takk ngeen ànd ca ba ngeen di gune, mag ñi dañoo wax ni boo wonee gune da ngay wone am xelam.
Doo ko mës a fàtte.
Très souvent li góor di man ci awam du ko mën ci ñaareelam, parce que kële mu jël ba muy xale, mu xam ko, mu xam ko, mu wan ni am xelam, bu xoolee sax mu xam, su joxe sa mu xam.
Dëgg la.
Te góor dafa bëgg kilifteef, dafa bëgg man la ni ko awa bi di comprendre, kenn du ko comprendre noonu.
Dëgg la. Dëgg la.
Yow mii jigéen soo ko yàqulee doo ko mos a ñàkk, waaye nag soo ko yàqee nag, ah, da koy ñàkk de.
Dëgg la. Dëgg la. Waaye baaba, affaire jeng bi facteur la si liy mettil kujje.
Bu baax.
Jeng bi nag njëkkeewul, du jëkk góor rek ay jeng, parce que aussi jigéen léeg-léeg dinañu gis suñu bopp. Baaba, da ngay nekk këru famille, sa jëkkër da lay takk indi la këru famille, nga nekk si këru famille ba mu metti, ngeen di jóg di taan, di jóg di taan, di jóg di taan, ba Yàlla am lu mu indi mu taxaw. Nga gis góor gi dem takk tabax, am Yàlla may ko terrain ba mu tabax këram, wëlbatiku takk jabar yóbbu fa,
Bàyyi aaw bi
bàyyi aw ba sa biir kër famille bi.
jaaduwul.
Loolu dina indi jigéen ñi seen kujje xaw a metti, ndax loolu day góom la si xol, neexul ñu teg la sa këru famille ba nga bokk di ay ayloo Yàlla ba mu nekk yenn këru famille cosaan yi, këru cosaan yi nga xam ne dañuy root léegi-léeg root comme am Dakar fi am na kër yoo xam ne ba léegi dañuy root.
Bu baax. Yu mag yi.
Da ngay dem di root, mooy kër lébu yu mag yi, dem di root, di soog, di togg, di yekk, coono gi nga nekk ci nekk ci nekk. Tey sa jëkkër am kër, tabax kër ga, dem dugal fa ñaareelam. Loolu dinay indi jeng.
Loolu fecci kóllëre la.
Léegi-léeg jeng ñëw si njëkk yaa goro ya, parce que dañuy toog ak seen doom, seen doom xëy ba takk ñaareel, ñu fàtte aawo ba, fàtte jëfu aawo ba yu baax ya. Loolu it jeng la, di indi kujje gu metti si diggante bi, parce que loolu dañ leen mettre en mal.
Metti, dëgg la.
Fan lay gën a metteetee nag baaba? Surtout ñun si jigéen ñi, suñu càmmiñ day dem takk ñaareel, ñu dem sa ñaareel ba Lépp, nul n'est parfait.
Far.
Kenn Déedéet, ku ne sax mun nga far fa la neex, mais nul n'est parfait.
Dëgg la de.
Soo demee si ñaareel ba, sëgg si noppam, lépp luy def si aaw bi nga wax ko ko, lépp luy def si aaw bi nga wax ko ko. Su dee ñaareel bu gàtt xel ni man la nga ko wax, moom lay jël arme dem xeexi jeeg wu jëm. Te yooyu dafa jaaduwul, il faut que ñu seetaat ka. Ñun jigéen ñi, suñu càmmiñ yi takk ñaareel ñoo leen war a jàppale si sëy bi. Man toujours dama koy wax naan samay càmmiñ yee nekk suñu kër te Yàlla dogal ñu am benn jabar, lu ne war nañ ko mën a defal seen jabar yi. Ba léegi may wax ne ndax mënaguñu dara, defaguñu dara, toppatawuñu seen jabar yi na mu waree. Dama koy wax toujours. Tey seen jabar, seen jëkkër su amoon ñaareel it, du taxit ma fàtte seeni jëf. Ndax ka fa toog ba dara newul, ba dara tey taxaw, kooku dellu war nañ ko delloo njukkal.
Dëgg la.
Ñun jigéen ñi war nañu xoolaat suñu bopp.
Dëgg la.
Ñun jigéen ñi, ñun daal, Yàlla daal moo mën.
Waaw, mais xam nga.